Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci lu jëm ci wàll wi nga xamante ni moo di xibaaru du marax gi door li ca gën a fës ca bopp ba. Bokk na la ca gën a fës, ñu fas yéene ko daal di door ak lu ñeel wàllu jotaay bi nga xamante ni ANPEJ, naka noonu surveillant université numérique yi Cheikh Hamidou Kane, travailleur AJS, ñoom ñëpp amal ak kuréel ci teewaayu député bi nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna. Ñoom ñooñu nag amal ak ñaxtu di sàkku kilifa yi ngir nag ñu daal di cay amal nag saafara goo xamante ni jëm na ci nag mois yi nga xamante ni ay arriéré de salaire ay arriéré de salaire ma nga ca. Ñu wax ci weneen wàll woo xamante ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki ëllëg dana fas yéene daal di dalal ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di secteur privé bi, ASCOSEN, naka noonu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di dirigeant entreprise yi yéy nañ ca yàbbi ginnaaw bañ ko daal di rafetloo, waaye tamit du tee jàpp ak lu mu gën a ñoŋ. Loole moom moo di seenu gis-gis. Ñu wax it ci ñeneen ñoo xamante ni ñeel nañu université ba nga xamante ni moom moo di Iba Der Thiam ca fa nga xamante ni moo di Thiès. Ñooñee nga xamante ni nag ñoom ñoo di personnel ba daal di génn ak taxawaay bi nga xamante ni am na ko ba taq ay brassard rouge, ñàkk nag déggoo gu daal di am seen diggante kilifa gi. Leneen lu ñu daal di fas yéene waxtaane bokk ci ñooñee nga xamante ni ñoo di suñuy ñooñ lañu nekk ci wàllu transporteur, ab doon lim bu takk loolu ci ay camion mënuñu doon nag daal di jéggi dem ca Gambie ndax taxe buñ leen wax. Jërë ngeen jëf mbokk yi, yaataluk xibaaru marax gi noonee la ñuy def daal di koy door ak lu ñeel wàll wi nga xamante ni ab jotaay la janook taskatu xibaar yi. Noonee ñu ko waxee, ay liggéeykat yu am arriéré de salaire, waaye nag dàq goo xamante ni teguwul ci yoon. ANPEJ nga ca, AGS nga ca, travailleurs yi nga xamante ni ñi ngi ci université numérique bi yoon ñu lépp nag dañu daal di amal ak càkkuteef ci ñi nga xamante ni ñoo di député yi. Guy Marius Sagna ne woon ca seen biir ngir dooleel leen, ñu daal di ñaxtu nag wane seenuk mer ak seen li nga xamante ni moom la ñu bëgg nguur gi daal di cay indi ay saafara. Soxna Thérèse Samb moo leen teewee woon.
Mu doon ab daje bi nga xamante ni ñi ko sekk tollook ci ñeent bërëbu liggéeykaay. Ci ab conférence de presse, liggéeykat yi bàyyeeku ci lii di fonds d'entretien routier autonome, liggéeykat ANPEJ yi, lii di surveillant bu université numérique Cheikh Hamidou Kane ak tamit liggéeykat AGS yi ñoo nakarlu ba fu mu yem nag anam bi nga xamante ni moom lañ nekkee ci seen bërëbu liggéeykaay. Ñoom nag ay weer a ngi nii jotuñu seeni salaire.
Ay père de famille lañ ak mère de famille, ñoom la ñu jox liggéey FERA, ñuy tonni suuf, ay jigéen di peel, di brouette, di jàppoo suuf. Am na avortement fii ci FERA, am na ay tànk yu metti, am na ay loxo yu rëq, lépp liggéey FERA moo ñu ko teg. Waaye ñu yaakaaroon ne suñu liggéeyee nag ba weer dee, ñu war a jël nag li nga xamante ne moom la ñu am pour mun ko seralee sax suñu xol, waaye dara. Benn weer sax dafa metti, waxatuma la ak 10 mois. Honorable, ñu la ciy interpellé.
Mooy ñun dañoo nekk surveillant au niveau de l'université numérique Cheikh Hamidou Kane depuis 2014 ba léegi ñu ngi fa. Waaye boobu ba léegi ay jafe-jafe lañ fay dund. Jafe-jafe yi nag bokk na ci mooy amuñu régularité des paiements, amuñu aussi augmentation, mais amuñu contrat bu dëgër, ay prestation la ñu am. Mooy depuis bi ñu fa nekkee ba jon Yàlla tey nii may wax ak yéen, ñu ngi ñu ameel 4 mois arriéré yoo xam ne fayuñu ko.
Beneen jafe-jafe bi nga xamante ne fësal nañ ko rek mooy anam bi nga xamante ne moom la contrat de prestation de service tëddee. Ñu ci woo nag lii di gouvernement bi mu indi ci ay saafara.
Contrat de prestation de service, yow nga nekk agent di liggéeyee fi nga xam ne ni yow yaa war a promouvoir l'emploi et l'employabilité des jeunes. Jeunes yi ak femmes yi ci yow la ñuy ñëw pour am liggéey, pour am xëy. Ñenn ñi ay porteurs de projet lañ pour am lu ñu mën a entreprendre. Yow mi nga xam ne yaay gérer mission boobu noonu, mu nekk une mission très noble, yow nga am une précarité de l'emploi, amuloo caisse de sécurité sociale, amuloo IPM, amuloo versement d'une cotisation à l'IPRES. Mu nekk contrat boo xam ne nii benn at lay durer, année bi bu jeexee ñu yokkalaat la beneen année, ainsi de suite. Am na ñoo xam ne toog nañ 3 at, loolu la ñuy dund. Ñenn ñi depuis 2014 ñu ngi nekk ci situation boobu noonu.
Gannaaw nag ay weer a ngi nii, ñoom ñii nag bàyyeekoo ci lii di fonds d'entretien routier autonome, liggéeykat ANPEJ lii di surveillant université numérique Cheikh Hamidou Kane ak travailleur AGS yi jotuñu seen salaire. Ñu nakkarlu rek anam bi nga xamante ni nag moom nañ toogee, ay itamit rek taxawaay bi nga xamante ni ñi leen jiite ci seen bërëb liggéeykaay yi amal. Liggéeykat yi nag di xamal ni su weesoo bile conférence de presse, dinañu amal yeneen i plan d'action rek ngir fësal seen nekkin, waaye itamit rek jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund.
Ma ngoog, ndaje moom la ñu daal di desandi ndax sàkkuteef ci jëm ci wàllu député yi am na ci ñoo xamante ni tax ñu dàq leen. Guy Marius Sagna di nag ndaw lu ñu daal di teew ca pencu ndaw réew ma daal di nag ñëw dooleel leen. Kàddu ya mu daal di yëkkati moo di rek fexe nag lu jëm ci gàntal dàq goog nga xamante ni ñoom leen liggéeyloo dañ koy def te teguñu ca dara, teguñu ko fenn. Loolu nag mu daal di wax ni ñoom député ya war a amal motion de censure ngir nag loolee daal di mën a dakk. Kàddu yooyu yëkkati na ko, ñu teewlu ko.
Comme ni ma ko waxee, jébbal naa seeni dossier gouvernement bi officiellement ci ay questions écrites. Gëm naa ne dina saafaraw ci nu mu gën a gaawee. Waaye yéen itam bu leen toog dem tëddi nelaw, na ngeen ñuy fàttali, di ñu fàttali, di ñu fàttali. Yàlla bu fàttali boobu yàgg benn. Ñaareel bi, nañu jël ay dogal ngir 10 mois d'arriérés de salaire FERA bu mu amati. 3 mois, 4 mois bu ñu ko saafarawee ba noppi, plus jamais ça bu mu amati. Muy ANPEJ, muy université numérique Cheikh Hamidou Kane. Waaye itam état du Sénégal, ñun Assemblée nationale, ñun gouvernement du Sénégal, war nañ gëstuwaat. Contrat de prestataire yi bëri na de, te état moo koy def. Mu mel ni patron yi nga xam ne ñoo moom seen entreprise, bu ñu buggee noot seen liggéeykat ñu ne journalier wala intérim. Waaye état bu buggee noot liggéeykat bañ ko fay payoor bu mat, mu ne ko prestataire. Les attentes sont immenses. Yow Assemblée nationale ngay joxe suukaru koor 100 000 francs. Yow Assemblée nationale ngay naan waaw am naa sañ-sañ joxe motion de censure. Mais ñun motion de censure bu yitteel askan wi du motion de censure contre le premier ministre Ousmane Sonko. Motion de censure bu yitteel askan wi mooy motion de censure contre les 10 mois d'arriérés de salaire des travailleurs du FERA. Motion de censure contre les 4 mois d'arriérés de salaire des travailleurs de l'ANPEJ. Motion de censure contre les 3 mois d'arriérés de salaire des travailleurs de l'université numérique Cheikh Hamidou Kane. Motion de censure contre les licenciements arbitraires et injustes des entreprises comme AGS.
Noonu la ñuy def dem ca fa nga xamante ni moo di Thiès, université Iba Der Thiam, wax ca recteur ba Mamadou Babacar Ndiaye ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di nag intersyndical ba. Ñoom nag SATUC université Iba Der Thiam jamono ji mel na ni daal bu ñu lëngoo ay gojit waxtaan wa neexatul, ndaxte nag am na réeroo goo xamante ni ma nga ca seen biir. Ba tax na nag jamono ji dañu daal di amal ab débrayage bu nga xamante ni 24 heures la, di benn bés bu nga xamante ni dañu daal di banque seen i yoxo. Yamuñu ca lool rek, parti ba personnel administratif, technicien ak servicier, ñoom it taxaw nañu temm ngir wax ak nag ñu jëm ci seenu kilifa yooyu noonu, rawatina ci wàllug indemnité, nomination yi ak yenn ci yoo xamante ni daal jàpp nañu ni yoon doxewul na nga xamante ni noonu lañ ko daal di santé. Gustave Emmanuel Faye reportage.
Pass yi nga xam ne ñoo kuréeloo si intersyndical ñi nekk université Iba Der Thiam bu Thiès, ñoom dal dañu woote ab ndaje bu mag boo xam ne dañ ci daf leen amal solo lool.
Waxtu wii daaw bi mu jëlee service ci 10 fan yi ci topp la ñëw ni day supprimer ay chef de bureau, supprimer indemnité bi ànd ak chef de bureau yi. Ñu nekk ceeg moom xeex ci ba mu delloo ko, mais ba mu koy delloo dafa ne danaa ko delloo waaye kenn dootu ko wooyee chef de bureau.
Ñi nga xam ne moom la ñu ooyee PATS, ñoom mer nañ ba fut, ndax nee nañ ki nga xam ne moom mooy recteur bu bees yi di Mamadou Babacar Ndiaye, moom dafa am ñaari kàllama yoo xam ne daf leen si bëgg a indil jiixi jaaxa, mooy li ñuy wax audit ak vérification. Si noonu ñuy xamal ki nga xam ne mooy recteur bi ne la ñu jotoon am muy ay acquis duñ si négocier dara.
Mu ni day def audit. CA bi ni ko non non mënoo auditer. Mu ni day def vérification salaire. Mais finalement vérification partielle la def. Mooy maanaam vérification boo xamante ni dafa vérifier ñii bàyyi ñii. Te communauté université ñaari cër la, ñaari pàcc la. Muy wala ñett, muy père, muy pat, muy étudiant. Maanaam jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu këyit di administration bi ak ñi nga xamante ni ñooy jàng si muy ndong yi.
Intersyndical bi moom mu ngi jort ne ay milliards yu bëri la ñu bëgg a defaree li nga xam ne mooy si wetu rectorat bi jëm ba fa nga xam ne moom mooy fa ñuy xewaloo. Loolu nee nañu milliards yan sa war a def mun nañ ko dugal feneen. Ñu rax si dolli mu am benn ndaamar boo xam ne lu toll si 80 ay millions de francs CFA lañ ko bëgg a jënde. Looloo waral daal di def tey négandiku, suba ñu war a nag banque seeni loxo, talaata bi ñu fas yéene nag banque seeni loxo.
Nun ak étudiant bi am na loo xam ne noo ko bokk.
Ndax ñii toog topp taxaw ànd ak man, ku ci amul doom am nga ci jarbaat. Bu amul fu mu tëdd ci université bi, da nga ko koy wutali di ko fayal. May lancer appel le ministre ni ko am na bâtiment bu ñu defar ba pare, mi ngi fii ma taxaw sama ginnaaw. War na mën a jël 1000 lits, maanaam 1000 étudiant mën nañ fa dugg. Bâtiment bu ba léegi livré wuñ ko étudiants yi.
Gannaaw seen métit, loolu nekk na loo xam ne lu jara leeral la, wante itam urgence la.
Ma ngoog Gustave Emmanuel Faye. Ñu wax ni nag ëllëg njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana daal di dalal ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa secteur privé bu national. Ñoom ñooñu di bànqaasoo nag ci geneen goo xamante ni danañu daal di laytaayal nguur lenn ci li mu mënta daal di dékku, moo xam ci wàllu liggéey ak yeneen ak yeneen. Ñoom ñooñu nag waxtaan wa ña nga cay daal di xaar lu jëm ci lu woyofal dunduk askan wi, ndax njëg li cher ak mën a jote ci lenn li, ndax lu woos poos woyof bu fekkee nag ma ne ko daa bët la mu mën a daal di bëgg a jënd day daal di néew lool. Jote nañ ci ak ki nga xamante ni mooy vice président wu ASCOSEN, Momath Cissé, seq na waxtaan ak Cheikh Kébé. Ñu desandi kon ca wàll woowu laata ñu daal di joyante élément bu ni mel daal di àdduna ak ci wàll wi nga xamante ni moo di mbir moomu ba tey ak Yaya Wane, moom mi nga xamante ni moom mooy président conseil national dirigeant entreprise du Sénégal. Taxaw na temm ni idée boobee di xalaat bi nga xamante ni njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ko, lu ñu war a daal di ñoŋal la. Waaye nag ñoom secteur boobee nga xamante ni moo jëm ci wàllu entreprise yi, rawatina secteur privé local bi, nañu ko gën a ràññaatle, waaye tamit xam lii nga xamante ni moom mooy wareef ba nekk ca ñoom ngir mën a gën leen daal di dooleel. Ndaje moomee ñuy sumb ëllëg bokk na ca ñoom it ca la ñuy xaar ñu daal di gën a mën a am doole joo xamante ni it danañ gën a mën a daal di taxaw te mën a daal di nag banque seeni yoxo ak yu ca bëri bëri ngir woyofal askan wi lu jëm ci seeni yitte. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Fatima Tall.
Normal la ci réew buy dox. Secteur privé tey ci réew nu mu gën a amee doole rek, état gën a noppalu, parce que secteur privé tey moo war a créer lépp lu ñu emploi. Secteur privé tey moom mooy quand même créer lépp luy richesse, lépp luy koom-koom. Donc état ñëw toog, surtout gouvernement bu bees bii nga xam ne ni tey lu ñu yenu diis na trop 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 par rapport ak ñoom li ñu ndono. Donc léegi ñu woote secteur privé pour mën a diisoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Loolu lu baax la te loolu lu normal la. Non, li ñuy xaar ci ndaje bi lu bëri la. Li ñuy xaar ci ndaje bi mooy état bi dalal ñu et ñu xool tey nu ñu mën a gungee état bi, parce que kuy dem campagne électorale da ngay dem di def ay digaate, da ngay dig nit ñi. Looy dig nit ñi tey Sénégal mooy dund bu seer bi nu ñu ko mën a wàññee, mooy courant bu seer bi nu ñu ko mën a wàññee, essence bu seer bi nu ñu ko mën a wàññee, ceeb beeg du mooy denrée première nécessité, muy ceeb ak diwlin yëpp nu ñu ko mën a wàññee. Mais loolu pour ñu wàññi ko dafa am ay mécanisme. Tey état dafa li ko war bëri na, mais surtout tey bu fekkee état boo xam ne dafa nekk ci réew yu mel ni nga xam ne amuñ doole, ay pays pauvre lañu, lépp war la yow day compliqué bu fekkee yow sa secteur privé amul dëgëraay bu mel noonu. Su secteur privé lu mu gën a ñàkk doole ci réew, gën a indi jafe-jafe état ba fa ne. Moo tax nag président bu ñëwee toog, muy président bu bees buy doog a ñëw, bu recevoir secteur privé am ba ñu déglu ko, ñun dana am ay tegtal yu ñu koy jox, parce que ñun xam nañu tey nu ñu créer richesse, xam nañ tey nu ñu créer emploi. Mais tey bu fekkee nu ba war a créer richesse, créer emploi, état bi ne fii ci il faut que mu am lu mu xoolaat ci gafagaam, mooy côté impôt yeeg lu mu ci war a xool. Te yooyu bu ko xoolee rek, état mën na rencontrer yeneen problème yoo xam ne xaaru ko woon. Parce que tey bu fekkee tey da nga war a jël ay subvention, jël accordé ko secteur privé, nga xam ne foofu manque à gagner lay constituer pour état bi, mën na am kat abaana am na ay charges yu leen war ñoom dootuñ ko mën a régler.
Entreprise yooyu la leen di créer ak la leen di teg ci yoon ak ñi nga xamante ni jëm nañu ci wàllug investissement day dëppoo ak kuréel gi nga xamante ni moo di APIX. Ñoom nag ca Saly Portudal teg nañ fa plateforme bu nga xamante ni dana daal di yombal lépp loo xamante ni jëm na ci yoon ak kayit goo xamante ni dana daal di yombalal entreprise yooyu noonu ak investissement gi nga xamante ni ña ngi koy daal di wax. Gouverneur bu Thiès ma nga woon ca ndaje moom ak directeur général bu APIX ngir nag ñu daal di ràññaat let ñeet ñi nga xam ñëpp ñi nga xamante ni loolee soxal na leen li tax a jóg loolee nga xam ne moom moo di màkkan mi ñu daal di teg. Mamadou Diop reportage.
Plateforme centre ouest bi nga xam ne ñoo ngi ko tabax ci commune bu Saly Portudal, mu nekk zone boo xam ne lu jëm ci wàllu koom-koom moom dafa am doole lool. Dañuy jàppale bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy investisseurs yi nekk ci secteur privé local bi.
Ñu jóge fa ñëw di inaugurer plateforme de l'investissement bu am solo bi nga xam ne APIX réalisé na ko fii ci Saly. Loolu yëpp nag dugg ci suñu mise en œuvre des politiques publiques de l'État, mais solo bi mu am mooy que dina wàññi coono képp koo xam ne dafa jóg pour créer entreprise wala entité bu demee noonu.
Abdoulaye Baldé bi jiite APIX SA moom nag xamle na ne lépp lu jëm ci wàllu centre bi kat, li nga xam ne mooy doxalinam kat moo di ne fexe ba yombal bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy investisseurs yi lépp lu ñu bëgg ngir mën a taxawal seeni entreprise.
Dans le cadre de la
Ci lu jëm ci wàllu territorialisation politique publique yi nga xam ne APIX SA moo ngi koy doxal te mission bokk ci def promotion investissement privé yi, loolu moo waral ñu taxaw temm amal ay cadre d'accompagnement yoo xam ne ci dëkk yépp lañ koy taxawal. Maanaam dina am ay plateforme yoo xam ne dinañ ko taxawal te benn ci Ziguinchor, benn ci Saly Portudal, benn ci Saint-Louis, boobu sax commencé naa dox, waaye tamit ci kanam dootul yàggati dara dinañ amal benn boo xam ne dinañ ko taxawal ci Kaolack ak benn boo xam ne it dinañ ko taxawal ca Kédougou.
Et à Kédougou.
Plateforme boobu it, ki nga xam ne mooy gouverneur bu Thiès, li mu xam ne moo di ne ñi nekk ci public bi ak ñi nekk ci privé bi kat dinañ ci gën a waxtaan bu baax a baax ba lépp lu jëm seen wala investissement ñu mën ko doxal ci ni mu ko bëggee. Plateforme bi nga xam ne moom la ñu inauguré léegi nii, guichet unique moom moo ciy nekk. Loolu moo di ne ñëpp ñi nga xam ne dañuy ñëw ngir mën a taxawal seeni entreprise, fi ñu taxaw la ñuy fay lépp li nga xam ne moom lañ leen laaj. Loolu nag ñëpp ñi nga xam ne ay investisseurs lañu dina leen yombalal seen liggéey.
L'investissement et de l'entrepreneuriat.
Abdoulaye Baldé gannaaw muy jeexal kàddoom moom nag sàkku na ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ci plateforme bi kat ñu liggéey ci bu baax a baax, maanaam ñu jëfandikoo ko ci ni mu waree.
Chers porteurs de projet.
Yéen ñi nga xam ne ay projet ngeen yor te nekk fii ci biir réew mi wala ci bitim réew, entrepreneur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii wala ñu nekk ci bitim réew, plateforme bi nga xam ne moom lañ leen taxawal ci Saly Portudal, yéen yéen a ko moom.
Afin de vous informer des opportunités sectorielles.
Soo leen fi ñëwee dina leen accueillir, ubbi ay loxoom, tatagal leen, won leen yoon wi nga xam ne foofu ngeen di jaar ba lépp li nga xam ne moom moo jëm ci seen wàllu dossier ni ngeen ko war a mën a taxawalale kat mu yomb ci yéen. Maanaam procédure yi ak formalisation yi ci benn fan nga koy taxawal. Loolu mooy tax ba sa entreprise nga taxawal ko ca ni mu gën a gaawee.
Vous pouvez venir ici à Saly et créer votre entreprise.
Waaye nag gannaaw inauguration boobu, gouverneur bu Thiès demoon na ci plage bi nga xam ne moo nekk ci Saly Portudal te xam ne waa APIX ñoom ñoo ko defaraat. Mu nekk nag plage boo xam ne ci 6 kilomètre lañ ko defar te lépp rek gën a yemb. Gouverneur bu Thiès nag rafetlu ko bu baax a baax, mu jàpp ne secteur tourisme bi kat dina gën a ñoŋaat jëm ci kanam.
Nañ ko junjee woon laata loolu ñeel wàllu wi nga xamante ni moo di nag ndaje mi fas yéene daal di dox ci diggante njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak secteur privé bu Sénégal. Loole nag taxoon na waa ASCOSEN ñoom it am ca yitte wuy ji, waaye nag ginnaaw bu ñu rafetloo boobu le xalaat nañu ni ñoom lu daal di gën a ñoŋal secteur privé bi bokk na ca nag lu leen daal di dooleel, waaye doole googe noonu war na mën a feeñ ci askan wi ndax dundu gu cher gi, njëg yi nga xamante ni war nañ ko daal di mën a woyofal, te am nañu yaakaar ni ndaje moomee noonu la koy daal di wundoog waxtaan wa mën na ca daa gën a sotti. Momat Cissé lay wuyoo, seq na waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Kébé.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene dalal ñi nga xam ni ñoo yëngu lu jëm ci wàllum secteur privé bu réew mi. Mu doon ab daje boo xamante ni dañoo fas yéene seppi jafe-jafe yi nga xam ni laal na lu jëm ci wàllum socio-économique bu réew mi. Dogal bi ni mel, vice président bu ASCOSEN daat na koy rafetlu. Momar Cissé nag di woo njiitu réew mi ngir nag ñu gën a yaatal li nga xam ne askan wi da koy jëfandikoo bu fekkee bëgg nañoo saafara jafe-jafe bi ni mel.
Nañu élargir, maanaam ñu yaatal li nga xam ne moom la ñuy waay jëfandikoo di jëfandikoo.
Maanaam tey jii au lieu ñu yem ci ceeb beeg diwlin beeg yooyu, ñu dem ci yàpp wi, mu nekk yàpp nag, mu nekk yàpp xar, mais mu nekk ginaar, parce que yu cher la yoo xam ne kenn seen prix lu neex waay jaayee, même jën yi sax. Yokk saabu lu ñëpp di jëfandikoo. Na état bi def état des lieux, ñu xam lu tax mu reculer. Bu dee SAED mu am problème, emblavé wul surface yi nga xam ne moom loo def, lu tax defu. Bu dee semence, problème de semence la, ñu xam. Mais li tax mu reculer man jaaxal na ma.
Lu soxal wàllum loyer bi doon loo xamante ni càkkuteefu askan wi la, mu doon it ab jafe-jafe boo xamante ni yàgg na indi ay xëccoo jëm ci ñi nga xamante ni ñooy woy jëfandikoo yi ak ñi koy loué. Lii nag waral ba Momath Cissé di ñaan rek ñu gën a dooleel ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk wàllu wi, bu ko defee seenub liggéey gën a ñoŋ.
Lu xaw a manqué rek wala lu ëpp rek dafa am ku muy jaay, te ñun défenseur des consommateurs la, mais ñëpp consommateur lañ. Mais am na lu am solo mooy ci location bi, parce que location bi dafa représenter ci budget locataire bi partie bu am solo. Te gis nañ ne bi ñu demee concertation yi, créé woon nañ benn commission de régulation, mais joxuñ ko moyen yi nga xam ne moom la war a def politique am, maanaam nekk njaxanaay entre bailleur bi at locataire bi. Sensibilisation bi, information bi nekk diggante bi, jouer rôle am mënu ko woon parce que dañ ko créer rek sans moyen. Loolu ñu war ko rectifier.
Ba tey ci ay kàddoom bu ñu ci sukkandikoo, mi ngi woo ñi nga xam ni ñoom la ñu tabbu mu doon ab gouvernement bu yees ngir ñu gën a am ak taxawaay jëm ci jafe-jafe askan wi, rawatina dogal yi nga xam ni dañu koy jël jamono bu nekk ñu man di ko jëfee.
Gannaaw bu ñu jëlee des décisions consensuelles applicables et appliquées, mais dañ ko war a jëfee. Mais nag jël décision parce que nii rek te boo génnee def la la neex, loolu taxul ñuy woote.
Magoog ñu wax ci njàng meek njàngale mi, moom El Hadji Malick Youm lay daal di wuyoo. Nekk nañu ci njàng mi nga xamante ni digg doomeek suufe gi di ko toppatoo ca Njàmbur la demoon nag ngir daal di amalub wërngal nommeeku boobe noonu ñu doon demal ci seenub naataango. Taxaw nañu temm ginnaaw nag lu jëm ci wàll wi nga xamante ni moo di élection yi palinu njiitu réew mu yees, naka la ñuy def ngir daal di jublu ci lu jëm ci yitte yooyee nga xamante ni ñoom soxal na waa SAEMS. Moom El Hadji Malick Youm di secrétaire général ba, lii la ci yëy yàbbi ci micro Alioune Badara Mbaye.
Ñun ñi nga xam ne ñoo yëngu ci l'école bi, ñu na dëxëñ benn programme boo xam ne ñu ngi ko tuddee le pacte pour la transformation de l'éducation et de la formation. Muy téere boo xam ne ni ñu ko tëggee, dañu jàngat lépp li nga xam ne mooy jàngoro yi lompoñal, maanaam njàng meeg njàngale mi, ñu indi ci ay saafara. Jëm na ci lu jëm ci wàllu alam bi, jëm na ci loolu tamit téere bi li ñu jàng loo xam ne jëm na ci li ñuy wax le passif social, mooy déggoo yi ñu xaatimoon te nguur gi jëfewu ko. Ñu boole ci tamit lu jëm ci li nga xam ne nii tey mooy effectif yi am ci école bi, programme yi ñuy jàngale nga xam ne ñëpp xam nañ ne boo ko seetee ba ci biir ma nga ay programme yu jóge woon depuis indépendance ba tey te mënuñu ko soppi, ak tamit kàllaama yi ñuy jàngalee nga xam ne tey ñëpp jàpp nañ ne buñ ko defoon ci suñu kàllaama réew yi nii, maanaam xam-xam bi dana gën a gaaw. Ñu boole ci nag ne lu jëm ci wàllu déggoo yi ñu xaatimoon daf ci am yoo xam ne mënatul a xaar. Kon tey lu jëm ci wàllu situation décisionnaire yi nga xam ne nii ñoom ñooy kumba amul ndey ci administration publique, jot nañu indi ci. Lu jëm tamit ci li nga xam ne nii mooy yéex-yéex yi tënk carrière u jàngalekat yi, ñu ngi rafetlu xalaat boobu nga xam ne président de la république indi na ko, muy la digitalisation de la fonction publique, muy jëmtuwaayu xarala yoo xam ne dana ko indi ngir maanaam tey dootuñu am lenteur administrative. Ñu ne yooyu yëpp bind nañ ko tamit di xaar ndax danañ ko jëfe. Boole ci tamit li ñu ne léegi lépp lu jëm ci wàllu ger ci administration bi, li koy indi lënt-lënt ak li koy yàq yëpp dañ ko ciy jële. Ñu jàpp ne warul doon tamit wax joo xam ne dañ ko wax rek sànni, waaye lu ñu war a jëfe.
Jafe-jafe yu am ci diggante ñi nga xam ne ñooy dawalkatu Jakarta yi nekk ca Mbuur ak ña nga xamante ni ñoom ñooy tàkk der yi, la ko waral nag ñoom jàpp nañu ni daal mbuxum ma nga ca biir. Wax nag lu toll ci daanaka 1200 200 yu nga xamante ni nee nañu amande la. Tali bi nag ak ñoom ak takk der yi di policiers yi mel na ni daal neexul, jàmmaarloo am na ci seenu biir ba tax na nag fitna daal di fay jip. Sidi Ba dawalkatub moto Jakarta la moo yëkkati ay kàddu. Mamadou Diop, Mohamed Thiombane ñoo ko taataan.
Policiers yi di dund suñu alal moom la ñu war a bàyyi. Sàcc ñu fenuñu, dañuy liggéey daan suñu doole.
Ku dem bëccëg yow da nga war a jógee Mbuur sax nga war a jéeg tali bi ñu jàppale laaj la 6000 francs, loo xam ne tegul fenn. Instant yi nag li ñu bëgg nag autorité bi Autorité képp ku mën a nekk biir Sénégal nga mun see dimbale. Nga mun see dimbale. Nga mun see dimbale. Waaw, nga mun see dimbale. Instant yi loolu mooy suñu problème. Waaw, instant yi loolu mooy suñu problème. Chaque jour, chaque jour Jakarta, chaque jour jàpp Jakarta, chaque jour jàpp Jakarta, dañoo sonn. Gis nga li ñuy def suñu gannaaw nii, yéen a si teg seen bët, yéen a si teg seen bët. Xeexuñu, xuloowuñu, xeexuñu, xuloowuñu. Fii la ñuy dëkk, dañuy daan suñuy doole. Yaa ngi dëgg, sàcc ñu, agressé wuñu, defuñu dara. Toujours dañuy daan suñuy doole, yelwaanuñu, saraxuñu kenn. Am na ñoo xam ne ay xale yu ndaw lañu de, fii lañ nekk, yor seeni doom, yor seeni doom, war a dem école jardin. Xale bu ndaw moo ñëw na borom Jakarta bi moom mooy yóbbu. Su nekkoon agressé la, xale du la ñeme, xale du la ñeme. Nañu dimbale ngir Yàlla, ñu bàyyi ñu ñuy liggéey. D'accord naa nga contrôler nit ki vendredi, nga jàpp ko, nga contrôler, nga ba ko mu dem. Mais ki dëkk si dëkk bi, chaque jour ngay liggéey, guddee bëccëg ñu lay jàpp, moo tegul fenn. 6000 francs fiche mairie, un an laa fay, un an laa fay fiche mairie. Maa ngi sama carte assurance, maa ngi sama carte grise, maa ngi sama permis, mais dañ la laaj ñun opération laay def, duñ la laaj dara. Lii dafa ñaaw. Ku si mën a jàpp, jàppale si ñu xeex lii mu deñ. Yaa ngi dégg, monsieur le maire, soo si mën a jàpp nga jàpp si, ndax ñun ay say doom lañu, xeexuñu, xuloowuñu. Yaa ngi dégg, fii la ñu nekk di liggéey guddee bëccëg. Kuñ si mën a dimbal la nga dimbale si. Am na loo xool, gis ngeen lii yéen a ko gisal seen bopp, lii yéen a ko gisal seen bopp. Ñun xuloowuñu, xeexuñu. Waaw, xuloowuñu, xeexuñu. Waaw, lu ñu woo nag ñu wuy si leen si. Waaw.
Wut jàmm te juboo rek, ku xuloowul xeexul moom wut jàmm juboo neex naa dëkkal. Ñu des ba tey ci lu jëm ci wàllu transport ak tali bi. Lu ëpp 100 ci ay camion ña nga ca diggante frontière u Gambie ak Sénégal. Ñoom ñooñu nag dañuy faral di jënd ciment fii ci réewum Sénégal ngir daal di dem ca Gambie mën ko fa daal di jaay. Waaye ñoom ñooñu dañ ne leen nag duñ fa dugg opérateur économique yu ni mel te fayuñu 1 million, maanaam duñu dugg Gambie te fayuñu 1 million. Ñoom nag nee nañu loolee mënuñu koo dégg te mënuñu ko daal di d'accord. Loolu tax ñu daal ni kilifa yi foog ñu ci daal di addu laataa ma ne ko mbir mi am leneen lu mu daal di jur. Ibrahima Ndour moo ñu fa teewal.
Ñu mun ko nemmeeku fu nekk ay camion yu gaare ci diggante frontière bu Sénégal ak Gambie, poste Keur Ayib Farafenni. Yooyu commerçant yuy jëndee ciment pour jaayee ko Gambie, fu mu toll ni foog ñu fay 1 million de francs CFA ngir mën a dugg biir Gambie. Mu nekk mbir moo xam ne ñu ngi koy mettitlu bu baax.
Ñu ñëw fii, bi ñu ñëwee tey ñu ne ñu da ngeen doon fay 300 000 francs lañ daan fay bu njëkk. Léegi tey ñu ñëw ñu ne ñu 2 millions ngeen di fay. Dem nañ ci douane bi nag, bi ñu demee nag daf ñu leeral nañu lii de présidence la soo jógee. Tey ñu am problème bii ci Gambie, oto yaa ngi fii, lu ëpp 400 oto ñu ngi fii ñëw ñu ne ñu oto 2 millions ngay kii. Te état Sénégal dafa dimbale état Gambie, ciment Gambie la gën a yombee ci Sénégal. Man damay jënd ciment Sénégal di jënd ciment Gambie. Ciment Sénégal maa ngi koy jëndee 66 500 ci usine ba prix usine bu Gambie ñu ngi ma koy jaayee 47 000. Kon état Sénégal xool leen 47 000 ak 66 500 ñaata la? 19 500 la état Sénégal di perte ci ciment bii dem Gambie parce que amul taxi. Tey loolu xëy na ñi nekk Sénégal xamuñu ko. Ma wax leen ciment Gambie la gën a yombee Sénégal, fer Gambie la gën a yombee Sénégal. Man bu ma jëndee ay fer su douane laa koy def. Kon donc loolu état Sénégal mu ngi koy perte di ko jàppale njabootu Gambie parce que lii tey du Gambie ni du ñuy indi ciment parce que ciment bi population Gambie ñoo am problème parce que commerçant bi li mu jëndee loolu rek lay jaay, commerçant du jënd perte.
Suñ sukkandikoo si yooyu les chauffeurs ak jaaykat, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci frontière boobu di takku na lool te laaj na ñu amal ci ab solution ci ni mu gën a gaawee.
Te lii ñu ngi see joytu état bi yëpp ak luñ ci mën a def muy government nu Gambia. Ñaari nit wala ñetti nit buñ toog ñu manipuler jos government bi. Neen toog ñu wax ak seen doomi réew yi, neen toog ñu wax ak seen doomi réew yi. Tey fii nii ñaata Gambien ñoo fi nekk xamee ay truck? Bu njëkk ay Sénégalais ñoo fi laan xamee seen truck, léegi ay Gambien ñoo fi am. Fu mu toll nii lu mat 500 truck ñu ngi taxaw fii nii si boore bi.
Suñu état bi dëgg la, lépp lu fi am rek ndogal bi foofu la jógee. Kenn du doxal fi dara loo xamante ne borom réew bi yëgu ko wala ministre bu nekk foofu noonu yëgu ko. Kon dafa mel ni daanaka yëg nañ ko. Dégg nga, ñun nag ñun ñëpp si keppaar yi état bi lañ nekk, ñun njoboote état bi la. Dégg nga, état bi nag mënul jox ñaari nit ñetti nit dem leen ngeen liggéey parce que lii loolu la. Ñun ñu toog ana suñ njaboot yi lu ñu lekk. Dégg nga, ñu léegi ñuy ñaan état bi ñu xool affaire bi, ñu seet suñ coono bu ñu war a am nii ñu teggal ñu ko si jàmm ak salaam.
Yooyu les transporteurs di woo nguuru Sénégal ak Gambie ñu amal ab toogaayu waxtaan ngir boobule jafe-jafe ñu mun ko uutal ab solution ndax mu ngi leen di jural ay loraange yu takku lool.
Mi nga mbokk yi, foofu la ñuy yemandeeg yéen ci lu jël wàllug xibaar. Umpalew leen di nag niñ ko doore woon ak Bloc Info nees kiis Ajara Bonardi Cissé, Cheikh Sadibou Fall ak professeur El Hadj Mounirou Ndiaye, économiste, danañu daal di yeggale ak Bloc Info bi. Bu ko defee mbokk yi, nees kiis lay doon. Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, borom kun fay kun, yàlla ko yàlla xëpp ci ñëpp lépp fépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Tawfeex ci ñëpp.